Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey njaq.
Naa gis nga def benn analyse bu pertinent, xaw ma si lan nga ko doon defati.
Naa la ko WhatsApp.
Am na benn analyse yaakaar naa ci manifestation nga doon def.
Yow pour nga jël sama téléphone ma envoyé photo.
Am na benn analyse bu doon def ci benn manifestation.
WhatsApp laa la koy def, loolu du problème.
Fàttali naa li ñu doon wax, mais boobu amoon na solo trop.
Naa la ko WhatsApp.
Ni ma xamee ñaaw na de.
Bëri na de. Non, benn laaj ma seetaan, mais boobu
Barki Yàlla naa la WhatsApp. Barki Sëñ Saaliw.
Non sérieux,
am na ci lu am solo.
Xaaral ma WhatsApp, xaaral ma WhatsApp la, xaaral ma WhatsApp la ko.
non sérieux, léegi laa ko soxla. Sëñ Thierno moo ne saay saay moo nag. Ay.
Malick ah.
Mën nañu utiliser benn micro rek, comme micro beeg téléphone bi lay boole.
Waaw, benn bi rek, waaw.
Mën nga utiliser benn micro fa.
Comme.
Waaw, na neex.
Comme.
Moom mu yore wala yow mën nga boole
Ah,
Rajo bi nag du ci dara wala.
ñaari micro yi.
Waaw, maa ngi lay am
Rajo bi.
Da koy wàññi, da koy wàññi.
nii kay, rajo bi sax maa ngi lay déglu. Nga ne nga def lan?
Yow jërë xam nañu sant ñëw waa balay gars yi ñëw.
Mais fan nga jëm?
Woote ci beneen numéro. Naka yitte yi, naka bokki Kaolack ak bokki Diine ji FM? Alhamdulilah. Waaw, tey day ñu ngi fii nga xam ne rek mooy Latmingué. Allo. Waaw, ñu ngi Latmingué ci fi nga xam ne rek moom la ñu daal di duppee quartier Thialène, kër Serigne Malick Sall. Tey di benneel bi yoon ci façon ba nga xamante ne rek moom wala war a amalee li nga xamante ne rek mooy anniversaire, maanaam bésu juddoom bu daal di delsi, muy lu am solo loo xamante ne nii jamono yi yëpp ñu ngi si doon def ay plateau spécial di wax si ay qualité ak ay valeur u Serigne Malick Sall ba nga xamante ne nii rek gën nañ ko xamee ci borom cabinet Tawfekh. Muy bés boo xamante nag Wally tàmbale naa ala daw mi, ndax def nañ yëfu Thialène sànq ni jamono ji may àddu ngeen di teewlu, ñu ngi ataaya bangeeg daw ak yeneen i bernde, macha allah. Loolu nag du guleet sax si Serigne Malick Sall, ndax Malick Sall ku ko xam xam ko ci teraanga, ku ko xam xam ko ci bëgg doomu aadama yi, waaye itam teg si di leen di jàppale te Yàlla rekk tax. Muy ay jikko yoo xamante ne kenn ku nekk ci ñun war nga ko roy ci moom. Waaw, tey comme ni ma ko waxee woon barke démb bi ñu toogee foofu ci rajo Diine ji FM rek di def plateau, ma ne Malick xëy na mënoon na amaleen ci beneen façon li nga xamante ne mooy bésu juddoom bu daal di delsi, waaye dafa jël bés bi rek nax ko amalee Ci noo xamante ni kilifa bu baax yi daal dinañ ko rafetlu, naka noonu itam sunu borom ak ki nga xam te mooy gën si mbindeef sallallahu alayhi wa sallam di Seydina Muhammad. Kon loolu di wone na rek jeunes yi nga xamante ni ils sont ambitieux, jeunes yi nga xamante ne lu baax la ñu bëgg. Ñun ndaw ñi nga xamante ne ni si naka sudul noonu la ñuy faral di dox de temps en temps, war nañu sukkandiku ci ñooñee, di leen di bàyyi xel, waaye itam di leen roy si seen i jikko ak seen i qualité yu am solo. Kon Waly, bés baa ngi noonu, waaye laata ñuy xuusandi rek ci li nga xamante ne ni mooy waxtaan wi, dama lay xamal ne itam Diine Ji FM famille la, njaboot la daal. Li koy firndeel, tey dama ñëw fekk fi soxna su baax, soxna soo xamante ni suñu soppi la moom itam, soxna soo xamante ne foo ne Diine Ji FM balaa ngaa daaneel mu ñëw taxaw, kookoy soxna Fat Sarr ju sa maam wala sa maam jóge fi nga xamante ne ni mooy Kër Nooyi. Xam nga Kër Nooyi ak fi nga xamante mooy Latmingué def na ay kilomètres yu takkoo takku. Kon loolu ku ñu sopp ak koo xamante ne am na cofeel ci rajo Diine Ji FM rek moo ko mën. Naka noonee du ma yem foofu Waly, ki nga xamante ne mooy Baye Sidi Ndiaye ca Kucce yi, moom itam boo ne Diine Ji FM sa xel si moom lay njëkk a dem, moom itamit teew na fi. Waaw, kon dañ leen di gërëm, sant leen bu baax a baax, di leen masawu coono itam ci li nga xam te mooy déplacement bu am solo bi ñu def. Waaw, boo amee question rek ma xaarandi la laataa ñuy amal li nga xam te mooy direct bi. Di la xamal ne nag jamono ji ñu ngi ko seq ak ña nga xamante ne ñooy waa cabinet Tawfekh TV. Ni muy dawee foofu noonu lay dawee itam fi nga xam te mooy cabinet Tawfekh TV bu Serigne Malick Sall. Bisimilah sëñ Waly ci question yi.
Si facette bi nga xam ne rek lay El Hadj Malick Sall di fêté li nga xam ne rek mooy anniversaire bi, xam naa ci loolu rek El Hadj wala Samba. Ci laa bëggoon rek nga xuusati. Par exemple, xam nga anniversaire yi bari nañu. Nuñ koy feetoo tamit bari nañu. Dimension bi nga xam ne rek la El Hadj Malick Sall am plus façon bi nga xam ne moom lay feetoo anniversaire bi, Samba. Ci laa bëggoon rek nga xuus tuuti, Samba.
Merci beaucoup Alaaji Waly si question yu am solo yi. De un, dafa doon façon boo xamante ne ni dafa tumuranke si jamono ju ñu nekk ni Waly, parce que ñun ndaw ñi, mën naa dem boog la majeure partie des jeunes jamono ju ñu nekk nii, li ñu jiital mooy mbumbaay. Kon ñu bëri léegi ci ndaw ñi ni ñuy feetee seen bésu juddu gu daal di delsi mooy ci ay caaxaan, ci noo xamante ne nii bon kilifa yu baax yi daal di wuñu ko gërëm, naka noonu itam Yàlla sunu borom mi nga xamante moo ñu sàkk ñun ñëpp. Kon moom tey bu dee koo xamante ne ni ndaw la waaye itam kilifa la, feetoo ko te ñi nga xamante ne ni képp ku fi ñëw rek doo am gàcce, mbégte rek ngay am, rawatina ñi nga xamante ni ñooy ay waajuram. Sigil na leen, sigil na ay dëkkandooram, sigil na képp koo xamante ne ni am lante na ak moom. Te loolu nag Waly dafa di ay qualité yu am solo yoo xamante ni kenn ku nekk ci ñun noonu nga war a doxee, parce que moom dafa di ndaw boo xamante ne nii dafay sensibiliser ñi nga xamante ne ñooy ndaw ñi ci ay jikko ak ay qualité yoo xamante ne yu baax lay doon. Maanaam si gàttal daal, Serigne Malick Sall royuwaay la ci fii nga xamante ne mooy quartier Thialène ci diwaanu Latmingué, naka noonu itam Sénégal wërngal këpp. Kon ndaw ñi nañuy royee si moom, waaye itam nañu dellusiwaat rek ca xam ne àdduna moom dañ fi jaar rek, dëkkuñu fi Waly. Li war mooy ñuy dox si lu baax, yéene ñëpp jàmm. Vraiment loolu rek moo si am solo. Kon amaana mënoon na ko defee si beneen façon, mënoon na fee wàccee baas wala mu def fi ndaga sa kalaasu maam Fat Sarr bi ñëw fi di ndaga wala yeneen ak yeneen, xam nga. Mais kon bu ko defee si façon boo xamante ne ni wax dëgg Yàlla ñëpp a koy rafetlu. Boo fi ñëwee ay xasida ngay dégg ci kanam incha Allah, waaye itam di nga fi dégg conférence boo xamante ni moom personnellement moo koy daal di amal.
Keroog nag juñu am na lu ma la wax, ma ne conférence bi xaw ma ban thème la na ma waxtaanee, mais dina bokk ci li nga xamante ne nii si sama xalaat bu gàtt lu sensibiliser ndaw ñi, particulièrement askanub Sénégal, loo xamante képp koo xamante da nga ko déglu rek da nga si daal di jëriñu. Waali muy lu am solo itam. Waaw, loolu laa da.
Merci Samba. Xam naa da ngay dugg rek ci li nga xam ne mooy liggéey bi, comme ni nga ko waxee, dem collaborer ak ñi nga xam ne rek mooy waa cabinet Tawfekh TV, ngeen amal li nga xam ne rek mooy direct yi, muy direct yu am solo yoo xam ne peut ay reportage lay nekk ak ay documentaire yi ci aju. En tout cas ñu ngi lay bàyyi xel bu baax a baax Samba, di la wax tamit nga nuyul ñu sunu soppe Baye Sidi Tayib ak ki nga xam ne rek mooy Maître Far Sarr Samba. Ak bismillah.
Waaw, gis nga Serigne Malick, comme li ma wax sànq Waly, moo tax sa question boobu nga ma posé daf ma neex trop. Serigne Malick Sall dafay liggéey ak équipe boo xamante ne nii dañ koo naw, respecté ko, jox ko cër ba bépp événement boo xamante ne moom mu ngi koy amal. Équipe bi li ma jàngat ci ñoom, parce que ñun ay homme de média lañu, ñu ngi si bëgg a yàgg tuuti bokk. Dañuy xool seen comportement, cawarte bi ñuy àndal ak pastef bi ñuy àndal ak yéene bi ñuy àndal. Loolu nag dara waralu ko lu dul kiñ ko seqal, parce que amaana am na noo xamante ne bu ko doon dund ak ñoom wala mu am jikko yoo xamante ne da koy woon personnel am, amaana lii lépp du am. Loolu di wone na rek bépp patron de presse itam war nga jox gëdd ak respect ñi nga xamante ne nii ñoo la nekkal ci terrain bi di liggéey ak yow liggéey gu mucc ayib. Te nag ay ndaw yu am jom lañu, waaye itam ay ndaw yu professionnel lañu. Waaw, ñu ngi taxaw bi ma ñëwee, avant may ñëw la ñu samp caméra installé lépp rek bëgg li nga xam te mooy événement bi daal di ala daw mi. Waaw, foofu dañ koy rafetlu di ko encourager itam, te ne rek équipe rek mooy lépp. Waaw, c'est l'équipe qui gagne comme on dit. Bon voilà, Sidi Baye Sidi, comme ni nga ko waxee, mu ngi toog, ñoom ñëpp a ngi fi toog, ñu ngi lay dégg, mère Fat Sarr, ñëpp rafetlu bés bi. Ànd si nag ay ñaan yu am solo. Waali bi ma ñëwee dañuy ñaan Baye Sidi moom yow kenn du la ko wax, ñaari turam mooy mag joo xamante ne ni exemple la, mag joo xamante ne royukaay la. Wax dëgg Yàlla ak nim ñu bëggee fi ñu teg, fi mu teg rajo Diine ji FM. Xanaa rek ñu bàyyi ko sunu borom ak maam Khalifa Niass mi nga xamante ne rek moom la yaakaar mu fayal ñu ko. Waaw, ok Waly si waaw.
Ok Samba, xam naa comme ni nga ko waxee da ngay rek li nga xam ne rek mooy programme bi Samba.
Merci beaucoup Waly. Voilà, mën nga garder ligne bi, ñu xuusandi rek dugg ci li nga xamante ne rek mooy waxtaan bi ak ñi ma seqal plateau bi. Serigne Malick Sall ngi nii, waaye laata ñu koy jox kàddu gi dafa am ñoo xamante ne ni ñoom la seqal événement bi, ñu war a indi ay témoignages jëm si moom. Ñooñu nag ñu ngi nii toog, sëñ bi Diop jonn bëggoon naa rek nga sànni ay kàddu ci li nga xamante ne mooy bés woowu Serigne Malick Sall, muy benneel bi yoonu anniversaire am, maanaam bésu juddoom ci façon bi mu ko defee, muy façon bu am solo, muy façon boo xamante ne kenn ku nekk ci ñun itam bëgg nga ko taxawee sa bés. Kon loolu dafay am solo. Kon ni ñuy def rek, kilifa gi jëwrin, ginnaaw bi ma la nuyoo jox la sa wàccuwaay, bëggoon naa nga xamal ñu sa tur ak sa sant, waaye itam bàyyi ne la rek nga indi ay seede ci ki nga xamante ne moo xewle ni ki tey di Serigne Malick Sall. Asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla.
Foog nga jege si.
Waaw. Auzu billah, bismillah, inna wali Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu éditeurs yi nga xamante ne ñoom ñooy teewlu Jàmm ji TV, Diine ji FM, mais tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy suivre cabinet Tawfekh TV, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo teew fii. Ci nuyu yooyu nag ñu ngi ciy jiital jëwriñ bi nga xamante ne moom mooy ki waral bés bi, mooy sëñ Malick Sall.
Doon koo xamante ne suñu xarit la depuis lu yàgg, doon koo xamante ne tamit dina neex lool ñu def ay témoignage ci moom, ndax nit ki moom bu fekkee dafa bëgg lu baax, di yëngu ci lu baax, dafay yomb lool pour nga wax ci moom. Te sëñ Malick bañ ko xamee ak léegi mosuñ kaa dëgg ci loo xamante ne Yàlla gërëmu ko. Moom li ñu boole mooy sëñ bi, mais dañoo dem ba nga xamante ne moom daf ñoo jàppee ni boppam, doon koo xamante ne diine gi képp moom moo ko itteel. Kon bu xewlee bés bu mel nii, ñun suñu wareef len rek lay doon, mooy ñoo ñëw teew si. Te nag dañ fee jàngee tey loo xamante ne képp ku doon jiixi jaax ci mbaaxu sëñ Malick tey war nga cee am firnde bu leer nañ, ndax kilifa yi nga xamante ne moom moo représenté sëñ Touba ci dëkk bi, muy sëñ Thierno Sall, ñëpp xam nañ ne jëm na mag, ñu koy ñaanal mu Yàlla gën ko fee yàggal te wéral ko. Mais ba mu amee yéene participer ci bés bi, au lieu que mu woote wala mu yónnee, moo doxal boppam yegg si bu fii. Kon loolu foog naa ne bi mu yegg seet ci li ma njëkk a wax sëñ Malick mooy lu waaye doon laam-laame ci sa mbaax, tey sëñ bi moom firndeel na ne yow amoo morom, ndax wax dëgg moom amoon na ngant war a mun a woote naan kaay ma jox la lii, waaye moom moo doxal boppam ñëw bu fii joxe ko. Beneen loo xamante ne tamit bokk na ci loo xamante dafa maa tuuse, am beneen kilifa goo xamante ne Baye Sidi lañ koy wax mu, waaw, Baye Sidi Kouthia. Sëñ Malick moo ma ne ñoo ngi doog a gisee tey jëmu jooju, boo ko gisee di nga xam ne kii tamit am na ngant pour toog, waroon naa mën a jël téléphone am képp woote, mais yemul ci loolu, dafa ñëw teewee ji bés bi. Loolu nag boo ko gisee rek yow amatul sax leneen loo xamante ne mën kaa, mais dangay xam ne sëñ Malick Sall nit ku baax la, nit ku bëgg lu baax la. Xanaa ñu koy ñaanal Yàlla gën kaa kattanal li nga xamante ne mi ngi koy woote, yal na koy woote ay ati ati at, at bu ñëw nag gën cee taw feexe. Man nag la ma koy ñaanal mooy balaa heure bi déwén yal na ko saa borom may oto. Loolu bokk na ci li nga xamante ne loolu laa koy ñaanal ci bés bi. Di koy ñaanal tamit képp koo xamante ne mi ngi teew ci bés bi. Waaw, jërëjëf.
Bon, bés bi téyel, voilà, bés bi ci ay laaj rek yu mën a bëgg a laajte, naka nga ko sentiré? Comme wax naa ko sànq, en tant que ndaw, waaye itam kilifa la, te mënoon na ko defee ci beneen melokaan, mu defee ko ci li nga xam te ne moom la kilifa yu baax yëpp gërëm, noonu itam sunu borom daal di ko gërëm. Loolu lan nga ma cay wax?
Ndeysaan, laaj bu am solo, ndax comme ni nga ko waxee rek, anniversaire ni ko nit ñi di feetee, ñi ci ëpp bokk dafa uteeg nii. Waaye nag Malick tamit dafa doon koo xamante ne daa bokk ci famille boo xamante ne bon, dañ fee teewal sëñ bi. Kenn xamewul leen mbiru caaxaan, kenn xamewul leen lu dul diine gi. Kon xam naa ne bu wootee woote lii rek du doon loo xamante ne daf ñuy bett, ndax comme ni ma la ko waxee, maak moom ci sëñ bi lañ xamante, mosuñoo wax leneen ci mbiru àdduna, ci mbiru caaxaan. Kon sëñ Malick moom ci lii képp la mën a woote, ndax ci lii daal lañ ko xamee, ci lii lañ ko xamee. Kon nag lii moom day ay ndaw yi war nañ cee mën a gën a jaar, xam ne diine gee fi ne, ndax di def fête sa anniversaire wootee ko nii, njortu naa ne moom moo ëpp yiw, moo ëpp solo tamit di koy wootee ci yeneen anam daal. Waaw, incha Allah. Man Abdoulaye Dione laa tudd.
Fii nga dëkk Latmingué?
Waaw, Latmingué. Non, man maa ngi dëkk Ndile, mais Latmingué fii laa nekk, mais Ndile laa dëkk. Incha Allah, incha Allah, jërëjëf. Incha Allah.
Voilà, kooku di sëñ Abdoulaye Waly, comme ni mu ko waxee, dégg nga kàddu yu am solo yu daw yaram yi nga xamante ne yëkkati na ko jëmale ko ci Serigne Malick Sall. Malick Sall, buñ doon wax ci mbaaxam fii ba ëllëg du jeex ci ay qualité ki valeur. Loolu dafa am solo itam ci doomu aadama yi ñu koy daal di fësal. Bés bi Waly sunu bés la.
Muy bés boo xamante ne nii dañu ko daal di darajaale, te loolee du hasard. Xëy na bu doon Samba Ndour ak Samba Ndour rek, xëy na ak xam-xamam bu tuuti amaana du demee nii, mais nag ci mbaaxam jël Diine Ji FM bëggal ko boppam, di ko suivre tout le temps. Mën naa ne sax mooy sunu DG, ah Malick Sall mooy sunu DG, parce que fii lay yem. Rajo bi boo amee jafe-jafe woo na Waly, Waly lii ak lii ak lii ak lii. Man itam la même chose, parfois yow dama la déggul lu tax defoo journal lii ak lii ak lii, expliqué. Xam nga ku mel noonu amuñu payam, xanaa ñu bàyyi kook Yàlla mu fayal ñu ko. Yàlla def lii nga xamante ne moom lay amal ni ki tey di bésu juddoom bu daal di delsi, mu koy féete ay at yu bëree bëree bare, dem ba koy féete itam ak ay sëti sëtaatam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko ko defal ci bàqi Sëñ Béthio. Macha Allah. Ni ñuy def dañu xuusandi rek ba tey ci événement bi, laataa ñuy ñëw si moom mi nga xamante ne rek mooy ndey mbind mi. Dañuy jox Baye Sidi Ndiaye ci diwaanu Koutiéy. Baye Sidi, nga baal ñu rek, nga jege si rek, ñu ngi jégalu nag, ñu jégalu bu baax Baye Sidi. Waaw, toogal toogal noonu Ndiaye. Waaw, waa li dañuy jox Baye Sidi kàddu gi rek mu àddu. Bisimilah Baye Sidi, ginnaaw bi ñu la nuyoo, ziar la, jaajëfal la, waaye itam masawu la coono. Que déplacé mag yombul, neexul.
Alhamdulillah.
Kon yow ni ñuy def rek mooy ñaanal la Yàlla nga yàgg fii lool Njaay te wér.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla itam guddal say fan.
Amiin.
Parce que mënoon nga ne ñii de ay xale lañu, ñii de ay ndaw lañu, jaxaluñu ma déplacement, mais da nga sa woyofte moo waral lii ak sa bëgg rajo Diine Ji FM, ba lépp lu taq ci rajo Diine Ji FM rek da nga koy bëgg.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Wallaahi, incha Allah, wallaahi.
Kon yow itam yal na Yàlla fay la Njaay, gërëm nañ la, sant bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin,
Ñu bàyyi la kàddu gi rek, bisimilah.
amiin. Dafa neex, bis la boo xam ne képp ku ci bokk rek waroo ko tardé. Ñiy gërëm Yàlla di gërëm Malick Sall, ndax bëgg gi mu bëgg rajo bi ba tax mu tuddee rajo bi anniversaire am, kenn amul payam. Waa rajo bi jël tur wi jébbal ko auditeurs yi, auditrices yi. Ah, wax dëgg Yàlla yonte ba képp koo dégg loo jàpp war nga bay nga ñëw. Waaw, te lépp lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp lu ñu fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Yàlla nañ ko yàgg a def. Malick, Yàlla na ko Yàlla may wét ak fanu gudd ak wér gërëm. Sàmm la, sàmm sa njaboot. Barke moom Khalifa Niass, barke si maam Borom Touba, barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ah, man moom xam naa Samba mënuma wax moom.
Ndeysaan.
Wallahi ma nuyoo bi rek doy na te lii.
Waaw waaw, ma laaj lu gàtt rek Baye Sidi, ndax kilifa nga macha Allah, fekkee nga déwén, fekkee tey, ñun ñaan Yàlla aussi nga yàgg fi lool te wér.
Ah, alhamdulilah. Amin, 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 amin.
Laaj bi mooy jamono yu njëkk ya ni nit ñi daan feetee seen bésu juddu bu daal di delsi, comme ni ko ndaw ñi di defee yenn saa yi di ko def si ay caaxaan, te Malick Sall du mag, Yàlla def na ko kilifa nag, mais ndaw la.
Tabaraka wa taala, wallahi,
Moom mu ñëw rek xëccu li nga xamante ne kilifa yu baax yi moom la ñu bëgg. Sunu borom yi tamit wax dëgg Yàlla gërëm na ko.
tabaraka, wallahi, ndeysaan.
Loolee lan nga ma si indi comme njàngat?
Ah, sant Yàlla, di ko sant, di ko gërëm, ndax ni mu koy defee loolu la diine bëgg. Di anniversaire muy jàng war di jànglu kaamil, di jàng ay xasaayit. Ah, wax dëgg Yàlla yonent ba loolu moom loolu mooy lu rafet, mooy lu baax itam. Yàlla na ko Yàlla dimbale. Lépp luñ ci ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin
Lépp lu mu ci bëgg Yàlla na ko Yàlla may. Yàlla na ko yàgg a def ci barke si maam Borom Touba, barke si maam Khalifa Niass.
amiin amiin.
Wallaay, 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 man ni ci sama xol seddee, man xam nga Samb, man yéen xam ngeen ñu ne ko wax feeñ.
Waaw waaw, xol bi.
Xam ngeen ne man mënu maa wax, du ma wax kat, wax mënu ma wax. May sant Yàlla, di gërëm rek, di gërëm bu baax a baax, te ñaan lépp lu ma ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu.
Amiin Ndiaye, jërëjëf Ndiaye, comme dégg nañ.
Wallaay, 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 wallaay. Baax na Ndour.
Waaw kay, kontaan nañ.
Ok Ndour Sall, baax na Sall.
Ok, waaw.
Alhamdulilah.
Mu ngoog yaram dawatina Waly si témoignage yi nga xamante ne rek Baye Sidi def na ko, ñeneen ak ñeneen jot koo def, muy lu am solo loo xamante ne ni rek kenn ku nekk ci ñun war na tax ngay sax si lu baax, yéene say morom lu baax.
Te xam ne àdduna moom képp koo xamante ne rek doxoo si lu baax yaa ngi si erreur. Parce que àdduna parfois dama koy faral di wax ci kàllaamay séeréer, xam naa wolof yi ak tukulóor yi duñ ko dégg. Dama naan àdduna ñett la: démb ak tey ak ëllëg. Démb nag weesu na, ñu ngi ci tey, te ëllëg xamuñu nan la ak naka la. Kon li ëpp solo ci àdduna mooy di dox si lu baax, di dox ci li nga xam te moom la sunu borom gërëm, kilifa yu baax yi tamit daal di ko gërëm. Je pense que loolu képp kenn ku nekk ci ñun bu siy dox rek lu am solo lay doon, dañ lay nawloo. Waaw, kon ni ñuy def rek Waly, dañuy avancer waat tuuti, jox ki nga xamante ne nii mooy sa maam kàddu gi. Waaw, sa maam Fat Sarr ca kër Noyi, moom itam def ay kilomètres yu takkoo takku ñëw ci bés gi. Mère Fat Sarr doon ku baax, moom itam ku yaatu, ku oyof. Gis nga sunu diggante ak moom du diggante nit ak doomam, dafa weesu loolu. Mère Fat Sarr comme ay sët la ñu def Waly. Gis nga sunu jëngal boobu mu ñu defal ci rajo bi ndeysaan, gis nga doon jëngal bu daw yaram. Loolu di wone na rek sunu diggante dafa ri tax muy nit koo xamante ni ma rëyul, amul benn jafe-jafe àdduna, dafa jël boppam rek wàccee, bëggal ñëpp jàmm. Waaw, wax dëgg Yàlla mënuñu ko fay moom tamit, xanaa ñaanal ko rek Yàlla bàyyi ko fi, guddal fanam, mu dem ba ziyaare ji Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Fat Sarr ku baax, macha allah. Noonu itam la ñuy gërëmee ka sant sunuy auditeur ak auditrices yi nga xamante ne jamono ji may àddu ngeen di teewlu, ñu ngi jàpp 99.3 Diine Ji FM Kaolack, en direct fii ci Latmingué, fa ñu duppee quartier Thialène. Soxna Fat Sarr, waa nga baal ma nga jege si maamu Waly. Nee na Waly da réglé wul tey, Waly dafa mel ni réglé na de. Waly réglé nga tey de ah. Aca bisimilah.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Jege jege micro bi jege.
Bismillahi rahmaani rahim. Yow daal Samadou, sama yaram dafa daw, sama xol bi sedd na, ndax lépp loo bëgg rek soo gisee ku la ko bëggale da ngay kontaan. Man Diine Ji FM dama ko bëgg te Yàlla tax, dama ko bëgg te Yàlla tax, dama ko bëgg te Yàlla tax. Kon lépp loo bëgg soo gisee ku la ko bëggale da ngay kontaan. Te wax dëgg Yàlla sant naa leen, gërëm naa leen, ndax seen liggéey rafet na. Wax dëgg Yàlla moom ku liggéey ci ku jàpp ci rajo bi ngeen, te rajo bi ku ci jàpp rek dama yaakaar ne mën nga ko jàppal, ndax dama yaakaar ne man rajo bi maa ko moom, bokkuma ko kenn laa jàpp man. Waaw, dama faaga yaakaar ne man rajo bi man maa ko moom. La ma doon wax ngeen dama ree ci maam Khalifa, lépp lu bokk ci maam Khalifa rek fu mu yëngu rek maa ngi ci gannaawam. Diine Ji FM bii ba ma ko déggee laan insha allahu rabbi su ma dara dalu soobee Yàlla danaa sa dem. Waaw, ndax àddina wàllu diine ku la ca war nga woy jikko, ndax hadis boobu mu ne man yurdi laahu bii xeeren
mu wàccee ay addis yu am solo. Sa maam du como de. Dafa lekk ceeb ak ginaar ba suur nag, moo tax baat bi leer. Yaa ngi dégg. Waaw kay Alaaji Waly, waa ñu xuusandi rek ci témoignage yi daal ni dana desandi tuuti. Xam naa Seydina Omar ah waaw yaa yow dafa mel ni yaa ngi si korus bi ah. Waa boo noppee rek incha allah ñu laaj la. Ana ñeneen ñi sax wool ma kii Fat Sarr. Waaw, ba tey mbokk yi ñu ngi ci li nga xamante ne mooy bésu juddu gu Serigne Malick Sall bu daal di delsi. Ñuy ñaan Yàlla rek muy delsi ay at yu bëree bëree bëree, mu dund 100 ans comme ni ñu koy waxee rek sans ordonnance, si barke kilifa yu baax yu tedd yi ci réew mi. Malick Sall nag bésam du tuut, comme ni ñu faral di wax rek, bés moom du tuut, borom lay tollool. Ba tax na rek il faut mënta ñàkk ay kilifa jóge si ay dëkk yu fasantikoo ñëw fii ci Latmingué. Lii bettu ma woon benn yoon, waaye itam teg si amal li nga xam te mooy ay témoignages yu am solo jëm ci moom. Li ñuy façon maam moo ko daan wax, mu ne ma Sàmb, ma ne ko naan mun lu waay def boppam, waaye wax joo xamante ne nii téere la. Kon dañuy jox ki nga xamante ne mooy Seydina Ousmane.
Omar, waaw, Seydina Omar mu bokk ci groupe bu cabinet Tawfekh TV, en même temps itam yor site bu am solo ba nga xamante ne mooy Futur Saloum Solution. Voilà, solution da nga ko soppee yaakaar naa léegi. Voilà, waaw, yaay booy. Waaw, Waly, ñu jël sunu yaay kàddu gi, après ñu ñëw si ki nga xamante ne rek mooy voilà, c'est bon. Yaa booy, ginnaaw bu ñu la nuyoo rek, jox la sa wàccuwaay, sa bésub doom bi nga xamante ne mooy bésam bu juddu, bésu juddoom bu daal di delsi, mu koy màggal, di ko màggalee noo xamante ne ni rusuloo tey, mbégte rek nga amati ci moom comme nan ka daan amee démb ak barke démb, ca façon bi mu ko amee amalee, parce que ñu ay kilifa ñoo toog nii jóge si ay dëkk yu fasantikoo ñëwal sa doom bi, dara waralu ko nag lu dul mbaax. Waaw, léegi ñu jox la kàddu gi rek nga indi témoignage jëm ci sa doom.
Alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Fay nañ la, ñu ngi lay delloo ziar. Santoon nañ, santaat nañ. Yal na ñu fi Yàlla bàyyi ñu fekkee ko ay ati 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 at. Lii nag sant Yàlla la. Am sa doom muy def anniversaire di ko defee ci anam bi. Biñ fi dajee woon am na lu ma la waxoon te dinaa la ko waxaat. Mënoon na di ko sante neneen te duma ci mën dara. Comme mu ngi koy sante nii nag, sant Yàlla. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla rek. Bonne heureuse année. Yal nañ ko teewee at yu baree bari. Yàlla barkeel liggéeyam, may fanu gudd ak wér. Yàlla bàyyi ma ak moom ak mboolem jullit.
Amiin.
Koo xamante ne rek mu ngi jëflanteeg moom, yal na ko ci Yàlla may ndam.
Amiin.
Yàlla setal loxoom lool ak xelam. Munoon naa metti te mettiwul ndax ni mu demee nii, waaye sant Yàlla.
Nga baal ma laaj la téyel yaa booy. Des na si question yi. Nga am doom joo xamante ne nii doom ju baax, macha allah, ñëpp rafetlu taxawaayam ci diwaanu Latmingué, naka noonu itam mbokk yi, xarit yeeg jegeñaale yi. Dara waralu ko lu dul jikkoom ju baax, waaye itam di dox ci social, waaye itam di dox ci diine, li nga xamante ne sunu borom moom la gërëm, kilifa yu baax yi daal di ko gërëm. Amaana mënoon na ko defee ci beneen façon te doo si mën dara, wax nga ko sànq. Léegi boo amee change, Yàlla teg loxo ki nga xamante ni mooy sa doom bi di Serigne Malick Sall ci njub, ci doylu, waaye itam si am ay valeur ya nga xamante ne ni kenn ku nekk ci ñun bëgg nga am valeur yi ni mel. Tey lan nga may wax ci loolu nga xamante ni Yàlla suturaal na la ba teg sa doom bi yoxo, macha allah?
Waaw, doylu, sant Yàlla. Doylu na, gore na, ànd na ak digniteem lool sax. Malick dem na ba boo koy may dara danaan la fu mu jóge, ndax leew na la wala déet bala ma kaa jël. Waaw, kon nag li sant Yàlla la. Gore na, jullite na, am na yërmande, mu ngi dimbale ay bokkam, surtout rakkam yi. Duma wax amuñ baay de, waaye.
Auditrice Diiné Ji FM, di jiital nuyu sëñ Samb ak Waly, yéen ziar bu baax ak ñi nga xam ne ñooy teewlu rajo bi di Diiné Ji FM. Tamit ñu ngi nuyu waa groupe cabinet Tawfekh TV, njiitalu sëñ Malick Sall, di ziar bu baax a baax. Alhamdulilah. Tey moom bés bu nii, bés bu rafet, bés bu taaru, ñu teewee ko ànd si rajo Diiné Ji FM ak cabinet Tawfekh TV. Dañ noon dañ si sa parce que mënuñu wax, mais il faut ñu jéem si sànni kàddu, parce que li ñuy laaj sëñ Malick Sall mooy maam ñu témoin maam sëñ Malick Sall melokaanam. Tey Malick Sall maam boo naroon wax si moom fi ngay fanaan, parce que dafa am melokaan yu rafet yuñ mën a ràññee si nit ci lu baax loo xam ne yëpp mu làmboo ko. Tey Malick Sall fan nga koy xamee maanaam boo amoon sa soxla, donte moom moo la ëpp soxla sax, waaye dina taxaw soxla boobu ba mel ni moom soxla boobu moo ko moom. Wallahi loolu ñu ngi ko si gërëm bu baax a baax. Da ba Boo nekkee moom day mel ni ma am yow soxla bi nga am yëpp moom moo ko moom. Xam nga loolu baax rek, nit ku baax rek moo ko man. Wallahi ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax, di ko wax yal na ko Yàlla may fanu gudd ak wér yaram, Yàlla taxawu ko, aar ko, sàmm ko, lépp lu mu yóotu jot si, lu mu sumb Yàlla na sot, lu mu dog Yàlla na ko Yàlla may ndam. Parce que ni ñu mel ni maanaam ker lañ, te ker maanaam te ker nit ñi noppalu rek lañ si bëgg. Léegi nag ki nga xam ne maanaam day ñëw si ker gi noppalu, lu muy def rek mooy naat, jéem a naatal ker gi ba ker gi naat.
D'accord.
Léegi li ñu koy ñaan mooy Malick, sëñ Malick Sall naat, Yàlla may ko ndimbal, may ko yëkkate ko, may ko yokkute, ba ñi nga xam ne man ñi nga xam ne da leen di uuf ak ñi nga xam ne mu ngi leen bëgg a uuf te mënu leen uuf, ñooñu ñëpp Yàlla di may ko kàttan, dimbal ko, dimbale ko ba ñëpp mu uuf leen si ronam.
Amiin.
Te dañoo mënta wax rek maam, waaye xam nañ maam ak yéenam yëpp fu mu toll si jaam yi ak fu mu toll, da ngay am sa soxla ñëw jaaxle, waaye si psychologiquement maam mu dindi ko psychologiquement.
Wallaay am na solo.
Am na ñoo xam ne maam soxla maam néew néew day maam miski yooyu noonu yër, waaye si psychologiquement maam mu teggil la lépp.
Ndeysaan.
Ba nga yow sa jaaxle yëpp kii après mu soog a dugg yow si baati nag yooyu noonu. Macha Allah, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla yokk xam-xamam. Asraar bi nga xam ne maam yëkkatiku na si ba nit ñëpp ràññee ko si. Yal na ko Yàlla dolli xam-xam ba ku ñëw si moom bugg indi aajo bi lum jafe-jafe yal na faju ba li muy génn si barki Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ah, xam nga dañoo mënta wax rek, mais bëri na loo xam ne maam ñu ngi ko denc suñu xol, mënuñ koo jukki seen gémmiñ di ko wax. Waaw, xam nga nit moom nu mu mën a waxee rek.
Am na solo. Ñu àdduma sama dernière question rek mooy sa digg ak moom ci wàllum liggéey bi, seq ngeen liggéey bi, naka la mel?
Wallahi tawfeex rek. Man de man moom day jàpp ne maanaam man dama koy ñëw liggéeyal, man damay di sonn daal. Moom day jàpp te fekk man ñëw bu may ñëw si moom, man njëriñ koo xam ne laa si jëlee. Bu heure bu ma tegee bu ma tegee sa tànk, sama tànk néegam rek, danaan maa ngi jégalu, maa ngi te fekk wallahi ma njëriñ kese laa si Te ba ma laxasoo moom léegi ba léegi.
njëriñ rek nga fiy jëlee.
Yokk moo tax sànq maa la fi ma ne sëñ Malick Sall ker la. Moo tax nag ma ne ker googu maa ngi koy ñaanal. Yal na naat. Te wallahi.
Waaw, non, soxna sa xol fees, am na solo sëñ Omar. Macha Allah, macha Allah, macha Allah ci témoignage yi. Voilà, dafa am bébé bu ñëw, bébé Diine ji FM, ah. Voilà, bébé Diine ji FM, chéri Waly, yow dama lay nangu ci Waly, ah, nangu nga, nom nga ma, nom nga ma, ah. Waly doomu Ami Bala mooy ki nga xamante ne nii moom la ñu naan bébé Diine ji FM. Khadiba, ah, Khadiba nga tudd. Acca nuyool ñaanalal Serigne Malick Sall. Waxal, acca waxal.
Du maa ngi lay nuyu di la ziar.
Jërëjëf, jërëjëf.
Di ziare sama waa ji, nu mu tudd sax, Waly la wala keneen?
Beneen tur bi. Tur bu bees bi.
Di nuyu Alhaaji Waly.
Non, dafa am tur bu bees.
Di nuyu Alhaaji Waly Loum. Di kontaan di ko ne ko nag bernde yi moom moo tardé. Waaw, di ñaan sunu nuyoo bi mu fekk leen yéen ñëpp ci jàmm. Di nuyu képp kuy déglu 99.3 ci Kaolack, waaye képp kuy seetaan tam ci cabinet Tawfekh TV, yéen ñëpp fu ngeen mën a nekk, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Samba, ñu ngi lay ndokkale. Ah, di ndokkale auditeurs yi yëpp nag, ndax bis bi seen bis la. Ku xool Baye Sidi, moom moo fi représenté auditeurs yi. Sunu yaay Soxna Fatou Sarr moo fi représenté auditrices yi. Kon ñëpp ñëw nañu incha Allah. Bu kenn ñëwuloon te ma nekk fi rek, man représenté naa ñëpp. Kon nag alhamdulilah, ñi bàyyi la ci kàddu yi incha Allah.
D'accord. Waaw, Alaaji Malick, tey jii bés bu am solo boo xamante ne nii fu ne waaye jóge na fa ñëw wuyu si la. Say mbokk, say jege ñaale. Muy bés sa bésub jund boo xamante ne dafa daal di delsi. Nga koy amalee nag ci melokaan gu am solo. Goo xamante ne képp ku dugg fii ci kër gi doo rus. Loolee naka nga ko mënee?
Jërëjëf Seydi Samba. Dañoo jàngoon benn addis rek muy almuminu qawiyu xayru Ahabu minallahi minal mumini daif, mooy jullit bi nga xam ne xale la, moom la sunu borom gën a bëgg ci jullit bi nga xam ne dem na ba magal. Tey bu doon sunu wayjur Oustaz Alioune Sall moo koy firi, moom dana gën a leer. Waaye tey loolu hadis boobu dafay neex a firi. Tey yow moom Samba munoo dem armée parce que paa nga léegi.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, waali it bu defoon ndànk du mën a dem. Ñan lañ soxla? Tu tànk yi. Kon hadis boobu rek dafay firndeel. Léegi nag bu jamono àggee foofu, nga dégg suñu borom ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ko. Te mu wóor la ne jaamu Yàlla amul noppalu. Kon da ngay xam ne sant Yàlla rek moo war ci jamono bu ne. Anniversaire nag léegoo-léeg nga dégg ko ne am naa nangami at, waaye daa war a wax ñàkk naa nangami at. Su paree bu dee tawxiitam wér na, mu xool nag at mi lim ci def ci lu baax mu yokk ko, lum ci def ci safaan, ndem nit matul Yàlla dong mat, mu jéggalu ko suñu borom te fexe ba lam doon def ba bum ko defeti. Waaw, lii rek mooy anniversaire. Ñun nag Yàlla dimbali nañu, amagum nañu 36 kaamil. Am na yu ci dolleekuwaat ca kanam. Xam naa ne maa ngi ne sunu baay moo ko ja jànq ak baay Alaaji Siise, ñoom du ñàkk feeg ngoon balaa ñoo jàng xam bi daal ñu xam yan lañ ciy dolli. Waaye Alaaji Sàmba, ñun daal ñu ngi ci lii ñu xamee. Te it ku xam fu ñu bokk mooy ci njabootu Serigne Mor Sall, di ñaanal ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Serigne Thierno Sall ak magam ju tedd ja Serigne Mamadou Sall. Yàlla na suñu borom guddal seen fal te wéral leen. Di waxee ne moom teraanga ju bari la fi andi ci suba. Loolu rek gala ci ñun ku bokk foofu moom lépp loo xamante ne bii wàllu caaxaan la rek waroo ko seen bu koy jege xaaji ji xaaji Sàmba.
Ok, Malick, nga wax lu am solo. Mooy li nga xam te mooy yoonu Murid sama.
Noonu la jógee ko ñëw ba ñuy noddu timis wala ba waxtu timis du jot, ndax booba yéen a fi nekkoon. Ba waxtu julli timis jotee, mu tombe juste ci fi pharmacie docteur Assane Diop bi ne, sama xarit, Yàlla na ko Yàlla dëgëral. Wax nañ ne am na guy gu fa nekkoon, dama xamul guy ga ba léegi mu ngi fa wala déet, waaye foofu la ko waxtu timis ba fekk. Mu samp ay bantam, julli ak julleem, gaay yi di ko reetaan ak def ay yëf. Ba tey mu gëm li ko Serigne Touba wax, dem tey ba ñoom bokk nañ ci ñu gën a nangul njabootu Serigne Mor Sall gi tey. Aha, mooy ci ngay jàngee nag ne man kaana lillahi kaana llaahu lahu. Bu boobaa rek dafay ñëw incha allah rabbi xaaji jëm.
D'accord. Malick, muy mbir mu am solo. Tey àdduna wërngal këpp ñoo fekk si leen ci li nga xam te mooy yoonu Murid fii ci diwaanu Latmingué. Te xam nga sama maam mooy reen wi. Latmingué moomu, man mii sax day am naa fi histoire. Ni ma fi amee histoire mooy sama maam bu jigéen moo samp Latmingué.
Yow mi?
Waaw, man mii.
Kon may ma fi terrain.
Déedéet, fi mu ne nii kay yow fi ëpp doole. Waaw, yow sama maam dafa ñëw nga tuubal ñu, man nangu naa ne tuubeen la. Waaw, sama maam moomee mooy Menge.
Menge, waaw.
Menge Ndour. Rakk Mbegaan Ndour la. Waaw, histoire, parce que boo ne diine ni culture. Il faut ñu dugg foofu tuuti.
Ñu ànd.
Ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy teewlu ci 99.3 ak cabinet Tawfekh TV, ñu mën a xam histoire Latmingué tuuti. Waaw, sama maam Menge Ndour moo sanc Latmingué, loolu moo indi Latmingué. Waaw, li ko lu wundu loolu nag mooy Mbégane Ndour dafa féete woon ko woon. Rakk ji ñëw fii nga xamante ne nii mooy Latmingué, daal di fi sanc. Loolaa tax sax ñu xëcc dex bi mu ñëw ba côté bi. Waaw, ndax Mbégane mag ja daf ko ne il faut ma xëcc dex bi mu ñëw foofu nga mën di am ci jën yu sew yooyu noonu, baabak lañ koy wax ci séeréer.
Baabak.
Waaw, looloo indi géej gi ñëw ba seen côté wii nii Menge Ndour, maanaam fi bëgg daal jigéenam.
Baabak.
Waaw, bëgg a jigéenam jotee ci li nga xamante mooy jën yu sew yooyu, mooy poyka rek, mooy li nga bëgg rek. Waaw, xam naa lay bu baax yow. Waaw, loolu la muy lu am solo. Xam ne rek sunu maam yi liggéeyal nañu loo xamante ne wax dëgg Yàlla amul lenn loo xam ne dañ koy jéggaani ci.
Wallaay wallaay.
Kon war nañoo gërmaat bu baax a baax, santaat, waaye itam góorgóorluwaat si ay valeur. Waaw, léegi Malick, ngeen ñëw walaat Menge.
Naka nga def ak ñi nga xamante ni tey mooy dëkkandoor yi, parce que dafay am solo. Seeni relation naka la mel exactement?
Alhamdulilah Alaaji Sàmba, xanaa rafet, wallahi rafet. Rafet bokk na ci rafet gi mooy ñu ñëpp mbokkoo. Ma wax la dara, dafa bokk ci liggéeyu Serigne Thierno Sall fii ci jumaam ji, nga xam ne juma mission moo nekkoon jumaa ji àgg ba sun borom kàttanal ko lu jiitu jumaam ji, jumaa ji nga xam ne magam moo ko fi defoon, Serigne Abdou Sall. Maanaam amul xaj ji ak seen ku ne moo fii jiite, murid, tijaan, xaadir, bépp tarixa boo xam ne yaa ngi fii Latmingué, imaam nga ci jumaa ji da ngay jiite, te loolu ñi ko mën a seede dafa bari. Muy liggéeyam bu baax a baax fépp foo xamante bi dajee diine am na fa. Bu Serigne Thierno Sall demee dañuy jël lépp teg ci loxo, moom mooy diriger, waaw, moom mooy doxal comme ni ñu ko mën a waxee. Man nag loolu laa nàmp, man sama mbir amul intermédiaire. Man lu ma jàpp ñu nit ñu am lu ñu yor entreprise bu tudd cabinet Tawfekh di yëngu ci lu muy faj ak ya ca aju. Comme ni nga koy waxee, ah, ya ca aju ak a dégg wolof.
Jërëjëf.
Wala non, waali moom bu waali mooy waxaloo ya ca aju, waaw. Léegi dina jafe am part buñ ci joué, kon ñun faw ngeen wan ñu ngor nag, ndax wax dëgg Yàlla nee naa nekkul Diina Ji FM rek laa moso siqal partenariat ci rajo. Waaye nag noonu la mën a demee, diine ji la tudd. Kon faw noonu la mën a demee, te rajo bépp rajo boo signé contrat weera leen boole. Soo demee ba ne sax arrêté naa sama contrat, yow bu boobaa noppi ngaa déggantewaat ak ñoom. Waaye xataa Diina Ji FM nag moom man famille laa fa, te incha allah rabbi loolu doxal ngeen ko ba ma yëg ne man famille laa fa. Damay jékki-jékki rek waale woo ma ne ma mën nañoo teg émission bi, daal di koy teg. Wala dara xew ñu waxtaan ci. Wax dëgg Yàlla li bokk na ma tuddee ko Diina Ji FM. Bi ca topp mooy sunu xarit Serigne Cheikh Tidiane Sène. Yàlla dafa dogal ma bëgg ko. Yu bari boole ñu. Te it mu am lu muy def comme man li may def, te mu wóor ma ne naxawut, ma ne na ci bokk. Serigne Malick Mbow itam ñu doon ay bokk, waaye suñ xamee yàggul mu ngi jaare ci Omar Mbow. Man it ma jël cër boobu daal di ko koy jagleel, ndax ñun ñëpp ñoo bokk li ñuy liggéey muy asraar, te ñu ngi koy jaarale ci yoon wu ñu war a jaar par rapport ak la ngay dégg ca rajo yi ñu naan asraar ak yu kenn xamul, fekk as pour dugal ci sa poos la. Lii moo tax ñu tànn ñi nga xamante bi tuddee nañ ko. Bu dee Serigne Xaadim Sall borom kurus gi, maa ngi moom benn lañ. Bu ñëwee maa ngi néegam, kooku sax moom du ma sori ci moom, maa ngi moom niñ jaxasoowee dafa ëpp ba sëriñ bi doon na ci seede. Kon ma jàpp ne lépp lu may def moom moo ci doon numéro 1, ma jagle leen bis bi. Nii la demee Xaaji Sàmba.
D'accord. Jërëjëf Malick ci ni nga tànnee tuddee ñi nga li nga xamante ne mooy événement bu am solo bi. Waaye dafa am gan woo xamante ne yegsi na léegi, dañ koy jox kàddu gi mu présenté wu, waaye itam indi li nga xamante ne mooy témoignage am ci bés bi. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Mbaa yaa ngi si jàmm? Noo tudd? Oustaz naka? Mohamed Ka. Xanaa tukulóor nga?
Bi ñu tàmbalee jëflante ba tey may wax ak yow nii, lu rafet rek laa gis, te itam xam-xam rek laa gis, te itam matal ko rek laa gis, parce que wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan. Yàlla dafa wax ne na ngeen dimbalante si mbaax ak i ragal Yàlla, mais bu leen dimbalante si bàkkaar ak lu niroog bàkkaar. Kon moom mu ngi ñuy dimbale mais si mbaax, mu ngi ñuy dimbale mais si ragal Yàlla. Kon daanaka du ñu am kàddu yu gudd lu dul ñaanal ko Yàlla. Xam nga lu ñu tuddee anniversaire, nit bis bi mu juddoo, mu ne bis boobu noonu xam nga xéwal gënul koo màgg, parce que wa minhum man yahabu inaatha aw yusawwijum dhukraanan wa inaatha. Da ngay gis yonent boo xam ne amul sax njaboot, nga gis koo xam ne góor rek la am mais amul jigéen, nga gis koo xam ne jigéen rek la am amul góor.
Mais kon bu la Yàlla dimbalee ba Yàlla amal la si mbaaxam, nga xam ne amal gi ma amal Yàlla, amal gim la amal bi maanaa jëriñut ko dara. In ya sax yusibkum ayyuhan naasu wa yaati bi aaxarin. Yàlla ne su ma neexoon ma demal leen ma indi ñeneen, te loolu neen wa kaana Allaahu ala daalika xadira. Nee na lii ak yomb si man. Kon bu Yàlla mayee kàttan googale ngay feetu loolu le, ñu def lu dul baabu taaddus, parce que taaddusan bi ni'matillahi. Te nag waawa bi ni'mati rabbika fa haddis nag bi naa Yàlla bul defalee xewal, xewal gi da nga koy sant, parce que sant xewal ak Yàlla mooy waral mu dolli la. Kon dañuy jàpp ne rek moo dafa nekk si baabu sukur, te wa qalilun min ibaadi sukur, ñu néew si jaam Yàlla yi ñooy sant. Kon dañoo xam ne baat sant kooku garal la. Waaw, sant garal la. Waskurullah, pour nga sant borom bi subhanahu wa taala garal la. Noo koy santee nag mooy si lim la may. Yàlla lim la may moo xam xewlu xam-xam la nga sant. Te itam mooy façon bi ko yonent Yàlla Muhammad bëggee, te itam mooy façon bu ko Xaadimu Rasul bëggee, te mooy façon boo xam ne jàng kaamil la ak si ak tudd ay turu Yàlla ak jàng ay ixlaas ak salaatul fatiha pour mën koo yëpp nga jibbal ko borom bi subhanahu wa taala. Te lii mooy xaqiqa. Beneen bulut bi rek aada lay nekk. Nii la ko yonent Yàlla Muhammad defee woon, nii la ko mag ñu baax ñi defee woon. Kon méthode bi mu ko defee nii, te mooy sifa bu mu ko defee nii, maa ngi lay seede ne mooy xaqiqa. Sifa bulut sifa bi rek kooku aada la. Te xam nga aada mënut sax, en même temps aada mënul continuer, en même temps aada mënul am li nga xam ne moo nekk fay ak Yàlla. Kon méthode bi mu ko defee nii am na yaakaar, te itam yaakaar nañ si ak fay ak Yàlla, yaakaar nañ si te itam ak i barke bi Yàlla, yaakaar si te itam ak ngir mande Yàlla. Kon damay wax ne rek comme moom méthode bi mu ko defee nii, di si ñaax bépp nit koo xam ne bëgg na def anniversaire am mu defee ko comme méthode bii. Parce que nag fa man la fa lifahum, parce que nag yoon bii moo da yoon, méthode bii moo da méthode. Nii la ko Yàlla gërëmee, yonentu gërëm ko, mag ñu baax ñu gërëmee ko. Kon yal na Yàlla fay la sag liggéey, yal na yonentu fay la sag liggéey, yal na Yàlla, yal na mag ñu baax ñu fay la say liggéey, barke yonent Yàlla Muhammad. Sëriñ bi ñu ngi tub te di jégalu.
Jërëjëf waay Oustaz, rafet na waay ka. Yow kay séeréer nga waroon a doon rek. Yow kay macha Allah, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax Oustaz Ka, wax wax ju am solo, indi itam leeral ci ay qualité Ousmane Son Ousmane kii ok fi dañ koy waxatee sax tey Serigne Malick Sall Malick Dieng. Su ko defee rek gërëm auditeurs yi nga xamante ne rek ñoo sopp safoo 99.3 Dini FM Kaolack seen. Su ko defee rek xam naa Malick, bëggoon naa aussi nga dikk ak ñun tuuti ci li nga xamante ne mooy programme bi, naka lay doxee. Bu ko defee ñi nga xamante ñooy teewlu ñu mën a xam exactement programme bi li ci des naka lay demee daal.
Jërëjëf. Waaw.
Journaliste daa wax.
Wallaay ndeysaan, pourtant Ousmane Sonko qualité yu baax la yor. Non wallaay, yal na Yàlla defal ko jàmm. Waaw, programme daal mooy xam naa léegi nii Serigne As Thiam moo ñëw léegi di nuyu Serigne Mohamed Ka Samba, di la wax ne Serigne Mohamed Ka ci Diina FM bii lañ xamante.
Ndeysaan.
Waaw, rajo bii lañ xamante. Programme bi daal nii daayira Makaarimal Axlaa ñoom ñooy kuréel. Bu ñu noppee, ah xam naa dañuy julli timis, buñ paree ñu am na conférence buñ pare woon pour defal leen ko.
Lu tax duñ ko defati?
Waaye dama non, danañ ko def. Waaye danañu xool. Man nag dama traité ñeenti thème. Waaw, après ñu xool ban thème lañ ciy traité. Waaw, benn bi du ñàkk traité nañ actualité. Waaye traité nañ tamit ci sunu liggéey bi. Ndax léegi nga gis nit mu yor tur di ci nganam nganami 5 at mënu ci am benn résultat ca tur wa. Yooyu it ay yoon la. Maa ngi xool nag ci thème bi ban laa ci war a traité incha Allah. Waaye nag sëñ Mohamed Kam mii moom, waaw, moom na préparé. Waaw, na préparé li ma dégg nii daal, na préparé incha Allah.
Macha Allah, ndaanaan la.
Kon daal programme bi nii lay demee, waaw, incha Allah rabbi.
Ok, voilà. Ñu koy jaajëfal, gërëm ko, sant ko bu baax, Serigne Malick Sall borom cabinet Tawfekh, moom mi nga xam ne rek tey lay amal anniversaire am, muy bésu juddoom bu daal di delsi, muy benneel bi yoon nag ca na nga xamante ne noonu la ko fas yéene amalee fii ci fi nga xamante ne rek mooy Latmingué, quartier Thialène.
Ñi nga xamante ni rek ñooy teewlu 99.3 Diine Ji FM, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm. Waaw, benn kilifa la. Waaw, su ko defee Maxuja Jànqa. Waaw, moom Maxuja, sëñ Maxuja, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Defal ma ko haut-parleur waaye defal ma ko. Waaw, xaa.
Siyaare ba ñu reer waxtaan mu delluwaat ci bi. Bale ko léeg-léeg mu oo ma ne ma foo ma ne, ma ne ko maa ngi barab sàngam. Tey jii nag damaa yeewoon ndigg luy métti ak yaram wu xaw a sutante, waaye wax dëgg Yàlla bëggoon naa fekke bés. Li may lay seedeel daal mooy ku baax la, ku ñàkk ñaan la, ku am yërmande la, ku bëgg lu baax la, ku bañ tamit kuy not doomu aadama la, ndax ku baax ku nekk bëggoo ku not kenn. Léeg-léeg mu dugg ci yeneen rajo yi sax participer, waaye loolu yëpp mu ngi koy defee ne ak aadam yëtu la doomu aadama. Fokk muy dund ci aadam yëtu. Ki nga xam ne moom mooy buntam ci Yàlla tamit, ndax sama sëriñ dafa wax ne képp ku bëgg a mucc da ngay jàpp ci buumi sëriñ bi. Cheikh Ahmed Bamba, man day wax dëgg Yàlla, ci Baye Niass laa ko xamee. May wax nag ragaluma ci dara. Boo demee ci téere Baye Niass bi wax wul adam. Baye mu ngi fa cité Cheikh Ahmed Bamba di wax ne qad qaala al majalis al amjadu qadimu taa al maliki ismuhu Ahmadu fa laysa yaksibu wiladat al fata sawaadul jismi wa shawul fami. Ma ne ustaas bi ma ko doon jàngal nag, dama ne ko ban Ahmadu la, mu ne ma Ahmadu bii de man xaw ma ko, ku ci Baye jublu. Ma di ko gëstu ba dem ci imam Adama wax ko, mu ne ma Yow daal borom yitte nga, Ahmad Bamba la ci Baye di jublu.
téléphone bi wadd.
Nit Yàlla yi duñ tàggantal seen bopp ci nangam wala ci sant. Da ngay dégg ne xaadimul xadimu it annani xaadimul xadimu adama bayna maa'i wa tiini ana muridu laahi tarix. Xam nga loolu ku xamul Yàlla mënu koo xam. Waaw, te jaamam Yàlla la boo xam ne moom mu ne Yàlla xamal na ko ne mooy liggéeyal yonent bi, te booba suñu maam Adama mi ci diggante ban ak ndox.
Ok.
Kon loolu lu yàgg la, ñu ngi koy ñaanal Yàlla anniversaire am bi alquran la ci jàng ak julli ci yonent bi. Lépp lu ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu te Yàlla nañ ko jëriñoo.
Amin, amin.
Li ñuy yëngatu Yàlla na ci Yàlla def xabool, def ci barke, def ci saadatu daare ni Yàlla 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 ci Yàlla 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 tax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf. Ñu koy jaajëfal bu baax sëriñ Malick Sall ci témoignage am yu am solo yooyu, moom mbokk moomu. Ba tey rek woy leen di ñu teewlu ci 99.3 Diine Ji FM Kaolack, waaye itam ci cabinet Tawfekh TV, ña nga fa en direct itam ci bés gu tedd gu màgg gi nga xamante ne rek mooy bésu juddu Serigne Malick Sall gu daal di des yi. Ñun ñaan Yàlla rek mu koy teewee at yu bëree bëri, waaye mbégte ak cant rek la ñuy amati jëmal si ci moom ci nem ko amalee, muy loo xamante ne tamit ndaw ñi war nañ see royee. Ba tax na képp koo xamante ne ndaw nga, yaa ngi amalati sa bésu juddu bu daal di delsi, nga amalee ko ci ñoo xamante ne ni sunu borom dal dina ko gërëm, naka noonee mag ñu baax ñi. Loolu c'est très important itam, ñëpp war ko xamee noonu tamit di si doxee noone dafay am solo. Waaye fi mu ne nit ñaa ngi wàcc ci fi nga xamante ne ni mooy kër Serigne Malick Sall. Bés bi su ngeen bëggee, li ma leen mën a wax rek si bés bi mooy tàmbale naa ala dawme. Am na benn kaax bu wàccee ay taalibe, waaye itam ay xarit, ay ki jàngkat, voilà, ñëw nañ ak seen i bagage. Si Malick ci bés bi nga xam te moom la amal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, mbokk mi, li ñuy wax si Malick daal mooy yàgg nañ ko wax ci moom, waaye nag bisu tey bi nag man dama am mbégte, ndax sëñ Malick kat bis boo xamante ne si doomu aadama lebal na la ko lu ëpp juróom benn yoon wala juróom-ñaari yoon, tey mu taxawal bés bu mel noonu di nga yàkkamti ngir fay ko. Man heure bu may def sama bisu juddu dama koy def jàng, waaye lu fa jekk ak lu fa baax ak lu fa rafet Serigne Malick Sall moom na la leer. Bii passé dafa tombeek ma amul màggal di ngénte sama doom, mu jegee ma ne du ma oote, dañu ma force da ngay oote, forcé ma weñ ma coupé ak man yónnee ma xaalis bu bare bare. Lim ma yónnee rek cant na ñaari yoon.
Ndeysaan.
Ma cant sëñ Malick nag bëgg ma ngir xasida yi rek, man it ma raw ko ngir xasida yi ak jikkoom. Waaw, ñu xamante ci média, ma nekkoon benn rajo, Bu nekk seen boor foofu noonu Sine Saloum FM.
Ok, d'accord.
Moo daan oo nekkoon fidèle auditeur. Nekk ku baax a baax a baax. Ndekete li ci biir lépp suñ borom moo na moon a wane loolu. Mu bëgg ma lool di oote. Saa su ne mu oote ba benn bis muy dégg Baye As, léeg-léeg mu dégg son wu As Thiam, mu laaj ma ne ma kan mooy As Thiam, ma ne ko man la. Waaw, ci la ma commencé fu mu ootetee ne ma may ma sa son.
Ndeysaan.
Ma teg ko, léeg-léeg mu ne ma jël ma ci suuf di ma corriger, di ma teg ci yoon. Ku yàgg bëgg média. Ku Yàlla baax ko xam. Tey jii buñ ne woon sëñ Malick ubbi na rajo Latmingué wala ubbi na télé, du ma bett. Parce que da koo gëm, ndax ñun ñi daan ne ci studio mën technique sax dañu daan oo ci suuf corriger ñu, wax ñu faute ne lii doxul wala lii am na, lii am na. Te effectivement da ngay trouver ni li mu wax moo am. Yàlla muy dara tawul ba ay cant am fi, kilifaam di ko def, mu oolu ma ba ma ñëw. Invité ma, ma jàng, suñu xaritoo fa la dikkee. Tey ji buñ ne la kan mooy premier fan su As Thiam, am nañu ko jiitu ci man, waaye jëf na ci man lu ñooñu jëfut ci man. Danga naan sëñ Malick la. Waaw, am na ñoo xam ne xeex nañ ngir man, coow nañ ngir man, mere nañ nit ngir man, waaye loolu xër la. Waaye ki la bëgg ba pare boole ceeg ànd ci ak xel, ak xel mu sell, ba pare jayu la di la wax dëgg. Sëñ Malick mii noonu la mel. Tey jii bokk na ci li tax tey su ma yokkoo ci xasida yi rek moom danaan ci la bokk, ndax booy góorgóorlu ba nit koo xam ne bëgg na la te nga xam personnalité am, xam dignité am, xam capacité am, bëgg la, kooku dafa lay soññ. Waaw, soppe bu mel ni sëñ Malick, ku bëgg lu baax bëgg nga ko. Te wallaay la azim, boo ko ne woon As Thiam ak Xaadim Gueye ku dàq jàng mun la As Thiam.
Ndeysaan.
Waaw, te it di nga koy gis nii lim ñëw sama kër mënuma ko compter. Tey boo ma mayee 5 minute ma compter li ma ñëw fii. Waaw, kon moo ku baax la, moo ma gën. Nekk ku gore, nekk ku baax. Li gën a jafe nag si àdduna te ñëpp war ko am te am ñu ko bëgg mënuñ ko am mooy kóllëre. Ku am kóllëre la, ku mën a topp kóllëre la, ku baax la. Man mii kóllëre moo ma boole ak moom, ndax am na ñoom gënoon a xam que ni man. Waaye man bi ma ko xamee rek daf ma attaqué rek, ma attaqué ko. Mu jaral ma ma ñëw, ma fekk fi samay jarbaat yoo xam ne c'est yaayam maa ko jox sagaru njaam, te moom mii baayam ñoom sëñ Moustapha maa leen jox sagaru njaam, ñoo bokki maam. Kon
An kabina tawfiq.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn say ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.